Dama bëgg ñu ñëw ci.
Non, balaa ñoo ñëw ci foofu. Non, balaa ñoo ñëw ci foofu. Fi mu daanee laa bëgg apporter li war moom mu jàpp ne Macky Sall ku ñàkk jom la. Bu demee ba qualifié ne Macky Sall nit ku ñàkk jom la, moo tax mu taxawee noonu. Leader bi fi nekkoon moom mu ànd ak mooy koo xam ne kenn mënu ko xamul nu ñu koy qualifié, muy Ousmane Sonko, ci ay ñaawteef yu mu defoon. Macky Sall dafa taxawoon pour protéger la République devant une organisation criminelle. Te Macky Sall waxu ko, procureur de la République moo ko wax. Moo ne yëkkati huit chefs d'inculpation teg ko ci ndoddu Ousmane Sonko, ne ko yow parti bii nga yore organisation criminelle la. Wax ñaawteef yi mu doon def yépp, moom mu yëkkati ay kaddu insurrectionnel daal di koy teg, ñëpp di dégg. Moom Ousmane Sonko, ñaata kaddu la yëkkati yoo xam ne dans une république normale dañoo waroon dugal ko ci kaso ba damm caabi jëpp? Ñaata yëkkati kaddu yoo xam ne nii, mais ay yëkkati kaddu la yoo xam ne nii république bu normal boo ko def ñu téye. Ki war a nag aar askan bi, gis ku taxawee noonu, ñu gis ay oto yu ñuy taal, ay kër jàmbur yu ñuy taal, muy yëkkati kaddu ne leen dem leen ci seen kër yi, bu ngeen fa duggee ay milliards ngeen fay fekk. Ñu gis ñu taal kër, mu ne teg nañ seen bakken ci affaire bi parce que projet bi na leen jaral seen bakken. Ñu gis xale yi di génn, ñu leen di rey, ña doon génn di manifester, ñu gis ku ci yore ay fetal, kenn xamul ñan la. Ñu jàpp ay nit, ñu accepté nangu ci ay PV ci ne ñoom ñu ngi bokk ci MFDC. Non, nañ arrêté. Macky Sall bu taxawewul woon noonu, mais foofa lay ñàkkee jom. Kon bu boobaa foofu lay doonee nit ku baaxul. Bu boobaa Ousmane Sonko liñ fi def, ku dul Macky Sall bu nekkoon fii bañ a jàmmaarloog moom, taxaw ni mu taxawee woon moom, da ngay trahir askanu Sénégal. Ñaaw teef yi fi Ousmane Sonko def yépp bi muy opposé wu, buñ taxaweewul woon noonu musiba am.
Mais ku def ñaawteef waruñ laa génnee. Ñi def ñaawteef doon ay terroriste nga leen di génnee guddi, mais y a problème.
Mais loolu kii moo fi am rek.
Ku mel ni doon terroriste, dama ne Soit Macky Sall mi ko doon wax Waaye waxtaan ku mel noonu, ku mel noonu kenn war a waxtaan, kenn warta waxtaan ak moom.
Waxtaan moo am rek ñu jubóo. D'accord ma Moo tax Moo tax kenn d'accord ci.
Ab terroriste kenn warta waxtaan ak moom.
Moo tax kenn d'accordu ci.
Moo lay xamal ñàkk jom gi.
Moo tax nag.
Yaa ngi confirmer ñàkk jom gi.
Moo tax Mais ça moo tax kenn d'accord ci.
Yaa ngi confirmer.
Ma ne moo tax kenn d'accordul woon ci mu daal di teg loi d'amnistie di génne kële.
Kon daa
Ka nga xamante ne nii li nga loo taxé Macky Sall rek boole ci Ousmane Sonko.
Déedéet, bokkul.
Parce que Macky Sall ba mu defee loolu ba pare, dañoo toog waxtaan, ñu daal di teg loi d'amnistie Mu libéré leen.
Kon da leen a faalewut. Amul jom.
Loi d'amnistie boobu noonu dañ cee génn.
Ab terroriste daal ku ko libéré.
La nga xam ne moo feeñ ci loi d'amnistie bi mooy moom bénéficié na ci loi d'amnistie bi bañ ko dencoon ci kaso, ñu libéré ko, mu daal di génn dem lijjanti non lieu te waxu la ko yow saa.
Ab terroriste kenn waru koo libéré. Sàcc ma ne dama ne
Ousmane Sonko ba muy dem di wuti non lieu, yow saa waxu la ko, daf la ko nëbbu.
Xaaruma mu wax ma ko.
Voilà.
Xaaruma mu wax ma ko. Ma ne déedéet, foofu may ma May ma tuuti nag.
Waaw, nañ avancé waay nag, nañ avancé. Waaye nañ avancé waay.
May ma tuuti. Non, dama may tuuti ma ñam, may ma tuuti ma ñam ngaraam Amnistie nañ.
Bu ci ñëwaatee ma ñëwaat. Bu ci ñëwaatee ma ñëwaat ci.
Dama may tuuti. Dama ne
Boo ci bu ci ñëwee mu ñëwaat ci de. Kon ci point boobu rek la ñuy toog.
Ay sàcc lañ. Ay sàcc lañ. Neel waaw, ay sàcc lañ, ay terroriste lañu, ay njublang lañ, force occulte lañu, force spéciale. Bu boobaa suñ kër kaso la waroon a doon. Ku yorum réew kulli ba sàcc yi, waa réew mi ñuy sàcc wala waa réew mi ñuy terroriser wala waa réew mi ñuy rey, nga xulli ba génne ñooñu, kenn gënu laa ñàkk jom. Yaa ngi ko confirmer ñàkk jom yi teg Macky Sall la. Boo ci jël rek day wane ne benn faale wu leen yéen. Léegi nag li am nag loolu yëpp Loolu yëpp ñun lañ faale kay.
Non, yéen lañ faalewul. Ka nga xam ne Macky Sall ba muy def ñàkk jom googu, Kam ca àndal di ko def mu accepté ko.
Ñun lañ faale kay. Xam nga xam nga Déedéet, non, mosu caa ànd ak moom.
Kooku noonu mooy seen moo war a doon seen problème.
Non, Macky Sall kay ñi mu àndal ñi mu tëj Ba pare àndaat ak ñoom, ñu dem signé ji àndaat ak moom.
Yéen kooku moo war a doon seen problème.
Xam mooy xalaat ak naa bokk gi.
Yow yaa ko qualifié de ñàkk jom de, mais Ousmane Sonko nag waxul waxu ko de. Parce que Ousmane Sonko la Macky Sall def, d'accord na ceeg moom, ànd na ceeg moom.
Mooy classe ak naa bokk. Ñun suñuy feem, Suñu xarañte, suñu fulla, suñu fayda, suñu man politique, suñu am jom, suñu dignité moo ñu génne kaso, parce que da nga ñuy téye, ñu anticiper fii ak 3 weer, da nga ñu def nii ak nii ak nii ak nii, ñu dóor suñu vidéo.
Accepté na mu jox ko loi d'amnistie, libéré ko.
Benn génn ñu naan ba ca bu ca topp, beneen génnaat mu taxaw ñu ne ñu xam ne mbir mi kar géej la woon.
Saa li fi xew daal am Loi d'amnistie moo leen libéré. Loi
Xam nga Macky Sall dafa jël Ah, may ma tuuti nag.
Loi d'amnistie bi leen libéré, dañ ne woon bëgguñ ko.
Waaye yàlla nga gudd fan, may ma tuuti.
Gis nañ ne Bëgg nañ ko.
Waaye yàlla nga gudd fan, may ma tuuti. Waaye yàlla nga gudd fan, may ma tuuti.
Gis nañ ne bëgg nañ ko.
Mais may ma tuuti quand même, père.
Nangu nañ ko, Accepté nañ ko, libéré nañ leen ci loi d'amnistie bi, ñu nëbb ko, dem wuti ji non lieu, nëbb ko askan bi. Jàmbaar.
D'accord.
Xam nga ma waa léegi waa léegi dagg nga ma sax.
Ça booy wut ku ñàkk jom nag xool ko bu baax a baax.
Ma bàyyi la léegi nga dagg ma.
Pesé ko.
Waa léegi may ma nag ma wax nag, père, dinaa wax de. Xam nga man laa wax xarañte politique, jom, fit, fulla, fayda, nga wax li ngay wax. Fii nee na Ousmane Sonko dañoo waxtaan ak moom, wala nee na sax Jomaay bëggul woon Jomaay kii da cee amul pexe wala na déet. Ñun am nañ pexe. Macky Sall moo taxaw ne bu ngeen ma toppoon, bu ngeen ma toppee, Karim bokk, Ousmane bokk. Karim Wade a tout fait pour bokk ba mujj giiñ sa leader Amadou Ba ne dafa corrompre ñaari magistrat. Macky Sall xam ne ñaari magistrat yi doyut, mu boole ca seen kilifa Badio Camara, yokk prérogative Bassirou Gueye bu OFNAC.
Macky Sall moo ci yokk lan? Lu mu wax nga ne?
Prérogative Bassirou Gueye.
Non, lu mu def ci Badio Camara bi ne?
Badio Camara lañ ci dolli, maanaam bi ñu nee ñaar yële, Cheikh sëñ Ba Jé Coulibaly ak sëñ Ba Ndiaye, ñaar la xam nga, mais bu doon ñaar yi du doy parce que kuréel bi daf fiy nekk, dañuy nekk cinq.
Macky Sall daf cee yokk.
Non, déglu ma, dama ne ñu yokk ci laax, yokk ci ba baax na, jëmale ko noonu rek, ñu yokkaat ci Badio Camara, nga xam ne bu dee ñett yi xam nga Sall xëy na dindi fi Sénat, déedéet, waaw, mooy Sénat, mooy ñu doon observer élection yi ci lu mu tayul fenn ne maa tay kenn yënguwul. Kon bu ñu tuumaalee waa Conseil constitutionnel loolu ba pare teg ci yokk ay prérogative OFNAC sëñ Bassirou Gueye, nga xam ne sañ naa def garde à vue, ñu ne ñii dañ leen a corrompre, mu jël leen dem tëj leen ci kaso bi. Lan mooy xew? Parce que defloo na leen pour dàq élection yi wala nangam, d'accorduñ ci. Macky Sall bëgg a wane ne moom xaj na Yàlla ju ndaw la, te Yàlla bu rëddee nga far, mu dellu rëddaan nga far, dalay far doog a rëdd. Kon bu faree waa Conseil constitutionnel boobaa dootu fa nekk. Mais Ousmane moo bañ. Ousmane dane sama jëmmi bopp warta tax ñuy jalgati constitution, ne nee naa waaw ba pare daal di joxañ Bassirou.
Ça da ngay
Bi mu joxoñee Bassirou, mais baal ma wax, bi mu joxoñee Bassirou, Macky Sall xam ne tey Bassirou Amadou Ba dem na war a enregistrer ji RTS, ñu téye ko te candidat la. Loolu gis nga ko. Malgré loolu ñun ñu def suñu benn meeting Kër Massar, bi ñuy yegsee ñu xam ne réew mi ñoo ko moom. Biñ noppee ñu tasaaroo, bàyyi ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom soxna Mimi Touré, ca lañ defoon caravane élite patriotique, Cheikh Bara Ndiaye nekk ci, Mara Niass nekk ci. Caravane boobu rek laa wax, ku dul waa Pire, Amadou Ba ak ñëpp ci yem, kuñ masa dajal ñun ñoo la ëpp mbooloo. Te waa Pire biñ génnee diggante bi Mbuur ak diggante bi feneen fuñ jaar yëpp ñoo leen ëpp doole. Waaye loolu nga gis ko, Ousmane génn, affaire ba gën a kiyat, ku ne xam na kala man Macky Sall lii Ouattara am tey, am troisième mandat la doon wut ba taxaw tey ci quatrième candidature à vie. Boo xoolee ni ñu doon def pour wut Farba, Farba nekk di dajale xaalis, ñu naan ko signeel, ñu naan la fii nangami milliard mook Tahirou Sarr, ab dynastie la doon wuti Faye Sall. Te bu toogaatoon ci réew mi continuer tey, Amadou Ba kaso la jëm. Ñii nag suñ defee lii ci réew mi, da ngeen ñoo giñ terroriste. Buñ dee ay terroriste waruñoo génn kaso. Da ngeen ñoo giñ force occulte, force spéciale, ba sàcc téléphone nga giñ ñu ko. Même président Diomaye, est-ce que xam nga même sàcc téléphone biñ giñ Ousmane Sonko giñoon nañ ko. Kon loolu fi am, ñun suñu jom ak suñu fit ak suñu fulla moo ñu yóbbu fii. Macky mi ñu giñ nag, bu dee ñaar mën a am, buñ doonee ay terroriste daa ñàkk jom moo tax mu bañ, ndax ay terroriste kenn waru leen a génne. Su fekkee ne du ñuy terroriste, mooy da doon wax lu dul dëkk, te noonu la ko defee woon ci Imam Ndaw, noonu la ko defee feneen feneen. Gis nga.
Donc kon ça, su ma la déggee kon, su ma la déggee, li ma mën a jàngat ci li ngay wax moom mooy ñaawteef yu bari yooyu noonu yëpp war nañoo xam vraiment ku ko sooxe, lan moo ko sooxe ak kan moo ko def.
Bien sûr.
Moo tax ngeen war a teggi nag loi d'amnistie bi, ñu leeral ko comme la ngeen digoon Sénégal.
Déedéet, non, loi yow.
Def leen loolu ñu leeral.
Waaw, mais loolu day leer. Non, loi da déedéet. Non, non, loi d'amnistie bi boo ko teggee.
Du ngeen ko jéemal, du ngeen ko mës a Du ngeen ko teggi jamais.
Non, gis nga.
Nañu delloo lépp ci ginnaaw, ñu attewaat lépp, xool kan moo def, askan bi xam lu xew.
Bàyyi ma wax la. Loolu boo ko defee boo ko defee kenn du leen mën a àtte.
Ankay.
Boo ko ankay, non, boo Non, boo approché, non, déglu, non, day laaj.
Def leen loolu.
Non.
Non, laajuma.
Xam nga la ñuy laaj. Non, déglu ma. Yaa wax ba pare, yaa interpellé.
Laajuma, dama ne askan Non, man interpellé wu ma la, interpellé wu ma.
Waaw, baal ma Waaw, baal ma tontu ci.
Dama ne Dama ne askanu Sénégal bi ngi saa waxee ba daane. Li ñu mën a am jàngat bi ñu mën a def ci waxu saa mooy ñaawteef yi am yépp te président Macky Sall daa dem def loi d'amnistie, ñu génne ñii te ñii soxlawuñ ko, ñii defuñ ci dara.
War nañ xam ñaawteef yi ñan ñoo ko def.
Waaw kay, ñaawteef yi nag, ñaawteef yi day leer.
Bàyyi ma àggali.
Ñaawteef yi nga xam ne mooy rey nit.
Bàyyi ma àggali.
Def acte criminel mooy taal.
Mais bàyyi ma àggali. Ñaawteef yi fi am, 80 xale, 80 nit faatu, ay doomu Sénégal génn àdduna.
Waaw, ñu fàttale ko. Waaw.
Te xamuñ ñan moo leen rey. Dañoo war a xam lépp.
Waaw, mais loolu kay
Lépp luy ñaawteef, lépp luy ñaawteef ci diggante 2021 ak léegi te ñu amnistié woon ko, nañ ko teggi teg fële. Ñi nga xam ne ñoo doon taal kër jàmbur yi, ñu doon sàcc banque yi, lépp nañ ko teg ci mu leer.
Xanaa déggoo li Li conseil constitutionnel wax.
Ñu xam. Mais Ousmane Sonko.
Xanaa déggoo li ci conseil constitutionnel wax.
Ma ne Ousmane Sonko daf nañu woon nag loolu moom dafa bëgg mu leer. Même buy wuy ji mu wuy ji. Gor ca wax ja.
Waa léegi bu ko abrogé du wuy ji, bu ko abrogé.
La mu waxoon askan ba Gor ca wax ja.
Non non Jaraaf, soit nga xam dara wala nga Déedéet, boo koy teggi nooy def?
Na ko teggi ñu daattewaat lépp. Gor ca wax ja.
Boo koy teggi nooy def? Non, dama lay laaj, boo koy teggi nooy def?
Gor ca wax ja. Nañ ko annulé.
Mooy abrogé.
Déedéet, nañ annulé loi bi.
Non, boo ko annulé, noo koy annulé?
Xam nga ni gis nga moom.
Waaw, non, dama lay laaj, dañuy waxtaan ci xam-xam.
Thierno Alassane Sall, nañ bàyyi Thierno Alassane Sall lam doon def.
Mu mooy abrogé, moom day abrogé.
Dama ne Dama ne dama ne ma ne dama ne
Day abrogé total. Thierno Alassane Sall day abrogé total.
Sa nañ wax ndànk rek man ak yow. Ñu juboo Dinañ juboo ci kàddu.
Waaw, léegi da ngaa bëgg a wax ndànk. Bismillah. Bismillah.
Thierno Alassane Sall moo fi yëkkati coow loi d'amnistie. Bu dul woon Thierno Alassane Sall, doo mës a dégg Amadou Ba di dugal bu Pastef, doo mës a dégg Amadou Ba bu Pastef di dugal proposition de loi. Li tax mu dugal proposition de loi, c'est parce que Thierno Alassane dafa dugaloon proposition de loi boo xam ne da doon leeral lépp.
Da doon abrogé total.
Loolu la bëggoon. Moom dafa bëgg ñu delluwaat ci lépp. Te loolu lu mën a nekk la.
Kenn ko parcelle.
Ma ne lu mën a nekk la. Bëgguñ booba jàll parce que booba bu jàllee arrangé wu leen saa. Buñ nax sénégalais yi, Ousmane Sonko la mu digoon sénégalais yi, nañu ko defar rek. Gor sa wax ja, dafa bëgg lépp leer na, dindi lépp, ñu leeralaat lépp, ñu xam kan moo def ñaaw def.
Léegi Ousmane Sonko dane woon dañuy abrogé. Thierno Alassane Sall ne day jiitu ko ci ginnaaw bi ne dañuy abrogé.
Ousmane Sonko waxuloon dañuy abrogé de.
Lan la waxoon? Wax ma li mu waxoon rek ma tontu ci. Yow laay déglu, mais kon bu may wax bul ma dagg. May naa la waxal.
Waxal, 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 waxal.
Kon doo ma dagg.
Waxal ba pare, boo paree ma ñëw ci. Bu paree kay ma ñëw ci.
Soit nga am xam-xamu weddi li may wax.
Soo paree ma ñëw indi la xam-xam weddi lépp li ngay wax.
Waa léegi Non, sànq wax nga ba pare. Dama ne Ousmane Sonko du daf ne woon nañu abrogé, ñun ñëpp ñu wuy ji. Du loolu la wax? Loolu la wax wala waxu ko? Loolu la wax. Moom ak Thierno Alassane Sall ñoom ñëpp a juum, parce que boo ko abrogé dafay setal ñi ñu tàmbalee ubbil seen dossier, duñ ci ñëwaat, parce que loi bu nekkul bi gën a nooy du profiter ka fa nekkoon. Te bis boo abrogé day nekk loi boo xam ne dafay profiter ci ñi comme mel ni njabootu Baba Kaana, nga xam ne entamé woon nañ nangam bal bi rey Baba Kaana, ñu def autopsie, dajeeg médecin légiste boo xam ne médecin légiste la doublé de expert balistique, ñu xool ko ba noppi ci mbaaxuk Seydi Gassama Amnesty, mu wutal leen avocat ñu ciy dem. Boo ko abrogé ñooñu dañuy rëcc.
Lu tax muy rëcc?
Voilà, moom laa lay wax. Déglul ma jox la xam-xam nag.
Lu tax ñuy rëcc?
Déglul, baal ma wax la ko.
Waaw, waxal sax.
Loolu mooy loi plus douce. Su amee loi boo xam ne dafa fekk boo xam ne ña nekk ci situation bi ñëw bees moo gën a nooy, dafay appliquer seen kaw. Su fekkee ne dafa gën a dëgër, ña mu fekk ñu nekkoon situation bi du appliqué wu ci seen kaw. Te abrogation bi noonu lay taxawee. Ni nga koy xamee mooy ni nga koy Waa, déglul, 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 déglul.
Day fekk législateur. Ah, mais
Déglul, maa ngi fu neex. Non, non, non.
Li ngay wax du xam-xam waay.
Déglul, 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 père ba bu ruube waay, bi ruubee.
Non, non.
Bu ruubee.
Ça.
Waaw, non, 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 mais xam nga nag téléspectateurs yi non ñuy dakkante di yuuxu nii baaxul quoi.
Waaw, ok, Waaw, vas-y, Vas-y, vas-y.
Bu ko dagg, Jaraaf.
Loi abrogation, maanaam biñ koy far peine de mort biñ koy def, am na ñoo xam ne biñ koy dindi am na ñu nekkoon ci situation peine de mort, dañ leen a war a rey. Bi ñu indee ne léegi peine de mort dañ ko fiy jëlee, bi mu ñëwee daf leen di profiter parce que li ñu andi moo gën a nooy, ñoom dañ cee profiter, kon dañuy dem nekk situation perpète. Waaye loi bi nga xam ne moo criminaliser viol, viol c'était délictuel, délit la woon. Li ñu andi mooy léegi crime la. Ñam fekkoon ci situation wu délit du leen def ñu yóbbu leen ci criminel parce que duñ leen ko appliquer, parce que mooy plus dur. Loolu moo tax li nga xam ne tey moo ñëw amnistie, xam nga moo gën a oyof.
Li ñu amnistie, boo koy abrogé, abrogé ko moo gën a diis. Moo tax la Thierno Alassane Sall doon def, buñ ko defoon ca la ñuy raw. Léegi may ma li Conseil constitutionnel def, wax Amadou Ba ne ko ceeb bu xonq nga doon togg, am nga tamaate, sa tamaate doy na, jarul fël-fël. Maanaam léegi nee nañ ko sa mbir mii li nga doon def visé nañ. Maanaam tey képp koo xam ne crime def nga ko ci, moo xam da ngaa taal bis ba ca Yaraaxa wala da ngaa dem taal këru jàmbur guddi. Tey ñi nga xam ne tey dañoo taal kër Matar Ba, bu dee waa Pastef la, ñooñu dañ leen a yóbbu ci justice. Bu dee biisu Yaraax ba dëgg la, dañ koo taal, man saa wolof maa ko taal, bu dee noonu la demee dëgg la, man loolu crime la. Damay daal di kii. Léegi nag bu nekkee taal pono, taal oto, magasin bu taal, wala Auchan, déglu rek, wala Auchan buñ añeek wala leneen ak leneen, yooyu yëpp ci délit lay nekk. Te loi d'amnistie bi
Léegi nag man li nga fi expliqué nii yëpp sax, loi bi nga xam ne nii moom la ab Thierno Alassane doon dugal pour que mu lii nga wax nii yëpp ñu éviter ko, moom législateur bi dafay fexe mu rétroactif, da ko ciy boole, te koy buy bind da ciy boole rétroactivité bi nga xamante ni bu loi bi mooy tax li ci saa expliqué yëpp du am benn solo. Boobaa du koy da koy couvrir. Beneen bi ci topp mooy Amadou Ba la mu bëggoon mooy loi boo xamante ne ni dina mën a jàpp FDS yi, dina mën a conduire, non, c'est-à-dire defal nag li Amadou Ba bëggoon mooy gendarme boo xamante ni dinañ la mën a jël, convoquer la, yóbbu la devant la justice. Par contre ñii muy wax nii, Amadou Ba dafa dugaloon que ni ki nga xamante ni dafa def ñaawteef bi, te ñaawteef bi nga koy def, yaa ngi koy def ci cadre politique, loi bi du la mën a topp. Xam nga loolu kon mooy lan? Mooy képp ku bokk Pastef, ñaawteef boo mënti def, même bu dee yaa taal bisu Yaraax ba, doo ci mën a bokk. Amadou Ba bëggoon.
Waa léegi comme li mu Léegi li mu bëggoon.
Amadou Ba loolu la bëggoon. Léegi nag comme loolu Donc kon Amadou Ba yaa bëgg traduire ne Conseil constitutionnel def na ko ceebu jën nga bu xonk jarul pël-pël.
amatul ah.
Waxu ko loolu.
Waxu ko loolu.
Xam nga lan la ko wax?
Waaw.
Xam nga lan la ko wax?
Waaw.
Sa waay.
Léegi da ngaa bëggoon lu bon, léegi lu bon li dootul.
Waaw, xam nga lan la ko wax? Xam nga lan la ko wax? Def na ko sa waay.
Waaw.
Lii nga ma ñu indil, c'est-à-dire dafa ruslu.
Waaw. Waaw.
Baaxul.
Waaw.
Dafa bon pour askanu Sénégal.
Waaw. Waaw.
Xotti naa ko, sànni naa ko ca poubelle.
Léegi li mooy am mooy crime yi la ñuy topp.
Loolu la ko Léegi nag ñu ne.
Waaw.
Léegi nag ñun ñu ne.
Waaw.
Li nga xamante ne nii nag moom moo fi des mooy la Thierno Alassane moom bëggoon, te nga xam ne dinañu mën a am, dina mën a teg loi boo xam ne dafay rétroactive, ñu mën a xoolaat lépp. Nañ ko def comme ça ñu mën a leeral lépp. Ousmane Sonko d'accord na ci. Nañu dimbale rek sàmm ngorom, sàmm kàddoom, delloo di loi d'amnistie bi, ñu mën a leeral lépp.
Dama yaakaar ne nag da ngaa toog ci yoonu tappale, parce que yow li nga wax yow tey muy li Amadou Ba kii Thierno Alassane Sall li mu bëggoon su amoon, au contraire buñ ko voté mooy ña def ñaawteef yi dañuy rëcc.
Déedéet.
D'accord, loolu xam naa débat boobu du jeex malheureusement.
Yow Dama nga yow
Débat boobu du jeex.
Mais non, du jeex.
D'accord. Consulter say say del consulter ay juriste.
Xam naa waxtaan bu ñu paree Jaraaf.
Loolu noonu.
Del consulter bala ngay ñëw.
Gis nga loi d'amnistie bu dara amul woon.
Daanu nga ba Daanu nga ba xam.
Loi d'amnistie bu amul woon.
Thierno Alassane Sall daanu nga ba
Dañuy retourner en arrière. Rétroactivité bi ma lay wax.
Déedéet.
Loolu mooy waral ñu retourner en arrière, xoolaat lépp.
Da ngaa daanu ba
Ousmane Sonko loolu la bëggoon.
Waaw.
Aïssata Tall Sall ba mu jàkkaarloog ñoom naa leen da ngeen ko bëgg a abrogé, abrogé leen ko, waaye nag na ngeen a jël seen i responsabilité, conséquences yëpp ngeen mën ko téye. Loolu la doon
Conséquence mooy lim ragaloon rek.
D'accord.
Ñoom Ousmane Sonko ba muy fëgg dënnam, booba xoolagul loi bi lan la, la muy wax lan la.
Merci beaucoup. Waaw. Waaw.
Ba ñu pare lañ ko càmbaral, daan ne ko sa waay.
D'accord.
Li ngay wax du waxu nit de.
D'accord, merci beaucoup.
Fexeel ba bul ko
Waxtaan na te xaabaabal nañ nag benn moment sax man dama xaw a kii man.